من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala ci ay xéewalam yum ñu xéewale, di julli ci gën di mbindeef Seydina Mawlana Muhammadin imaamillahi almahdi almukarrami wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi nuyu di ziyaar sunub sang, sunub xalifa Seydina Abdillahi, di ko ñaan yal na Yàlla yàggal ko fi, yàggal toogaayam ci jal bi, defal ko mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yépp. Waaye di nuyu di ziyaar suñu soppe, suñu sërif, suñu xarit Sërif Mbay, di ko ñaanal yal na Yàlla dëgëral toogaayam. Damay wax ni moom deefu ko gërëm, ndax suñ ko gërëmee day mel ni dañu doyal, waaye dañ koy ñaanal Yàlla bàyyil ñu ko fi ba li nga xam ne nii mu ngi koy liggéey ci diine maamam ji, mu mottali ko ak ñi koy jàppale ñëpp. Di nuyu ñëpp, di ziar ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy déglu, di ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne nii mooy suñu ñaareelu émission ci ndénkaane. Tey nag ñu bëgg a ñëw ak yéen ci lenn li nga xam ne nii mooy li nga xam ne nii mooy julli. Julli nag, mbokk yi, buñ ko waxee, ponk la ci ponki islaam yi, ba pare nekk ñaareelu ponk lislaam. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni: buniyal islaamu ala xamsin, shahadati an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan rasulullahi, wa iqaami salaati, wa itaai zakati, wa sawmi ramadaana, wa hajjil bayt. Mu ni tabaxees na islaam ci juróomi ponk: seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, waaye Muhammad Yàllaa ko yónni, taxawal julli, natt azaka, woor weeru koor, aji Màkka. Juróomi ponk yi moom la islaam taxawee. Ponk bu ci manqué nag, xamal ni sa ponki islaam manqué na. Ñu jël ci bi nga xam ne nii nag mu ponk la boo xam ne nii bu màgg la ci Yàlla, muy julli. Julli googu nag lañu bëgg a laayante biir ak yéen, nga xam ni moom moo nekk jaamu Yàlla bi nga xam ne nii moo gën a màgg. Ñu bari ci nit ñi nag daaj koy sàggane, rawatina ñi nga xam ni suñu mbokku jigéen ñi, moo leen tooñee ñu baal ma, ndax ñoom dañu yaakaar ni julli moom ci góor rek la wàcc, ñi ko li koy def ci ñoom lu néew la. Kon ñu ngi leen ciy bàyyiloo xel bu baax a baax. Nga xam ni Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu cee laaye biir, mu ni: inna salaata imaadu diin, fa man aqaamaha bi arkaaniha wa surutiha ka xiyaamiha wa rukuiha wa sujudiha wa duaiha fa ka annama axaama diin, wa man ahanaha fa ka annama ahana diin Allahi. Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ki julli day keno la ci kenoy diine, maanaam poto la ci potoy diine. Képp koo xam ne nii taxawal nga ko ci ponk yi, maanaam ci farata ya, ci lépp lu mënti doon, moo xam rukon yi la, moo xam sujjóot yi la, moo xam ñaan yi la, moo xam lépp la, na nga xam ni day taxawal nga diine. Waaye képp koo xam ne nii nag sàggane nga ko, na nga xam ni sàggane nga julli, wal iyaazu billahi. Borom bi nag tabaaraka wa taala ñaax nañu ci ay yoon yoon, ndax dafay wax ni wa aqimu salaata wa aatu zakata ci ay aaya yu baree bari. Dee leen taxawal julli, dee leen natt asaka. Waaye julli googu, mbokk yi, xam ngeen ni mooy sërica bi nga xam ne nii yonent bi daf ñu ko indil, jëlee ko ci boroomam mu jox ko ko. Ndax xam ngeen ni ba mu ko invité ca La nga xam ne nii mooy Isra ba ak Mi'raaj, fa la ko joxee li nga xam ne nii mooy sëritab julli. Waaye gis ngeen la ca xew, ndax joxoon na ko lu tolloog ci 50 julli. Waaye gis nga tamit histoire ba nga xam ne nii moo ci xew mook yonent Yàlla Muusa, mu koy wàññiloo di ko wàññiloo ba mu des juróomi julli. Te juróomi julli yooyu sax am na ñu bari ñu koy sàggane. Waaw, kon su 50 yëpp wàccoon, nu muy mel? Moo tax ñu wax ni képp koo xam ne nii rek matal nga juróomi julli yooyu, na nga xam ni am nga yoolub ku julli 50 julli yi. Moo tax waykatu Seydina Limaamu bi sallallahu alayhi wa sallam, Libaas Neng, dafa wax ni: ponki jàpp ak julli mi ngeen magaale, fu ngeen fi jëm Yàllaa di seen, Yàllaa di seen àndaale. Gis nga, kon Seydina Limaamu teel cee tàggat li nga xam ne nii mooy ay nitam, daal leen di teel a soññ ci li nga xam ne nii mooy julli. Julli nag, buñ ko waxee mooy lan? Julli ci gàttal ñaan la, ñaan sa borom bi subhanahu wa taala. Bu dee ci yaatal, comme ni ko borom xam-xam yi indee, dañ ni julli mooy lu nu jagleel ay wax ak ay jëf, di ko tijjee ci kàbbar, waaye di ko tëjee ci li nga xam ne nii mooy sëlmal. Waaye ba tey, mbokk yi, julli dafa am ay sart yoo xam ne nii mooy tax julli gi war. Sart yooyu bokk na ci li nga xam ne nii mooy lan? Al islaamu, da ngay doon jullit, kon yéefar bi bokkul. Al buluuxu, da ngay doon mukallaf, am da ngay nekk koo xam ne nii ku majeur nga, kon xale bi waxul, waxu taxul ñuy wax. Waaye nag xale bi taxul ñuy wax, terewul yonent bi dafa wax ni digal leen seen doom yi ñuy julli bu ñu amee 7 at, waaye na ngi leen di dóor ñuy julli bu ñu amee 10 at. Bu ci tege mooy alaaqlu, da ngay am xel, kon ki ñàkk xel taxul ñuy wax. Bu ci des mooy duxulu waxti salaa, maanaam heure bi day jot, julli soog laa war. Beneen bi si des mooy da ngay jot woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli soog laa war. Waaye ni mu amee ay sart yu koy waral, noonu la amee ay sart yoo xam ne nii moo koy wéral. Sart yooyu, bi ci njëkk mooy taharatu min al xadas, da ngay laab ci li nga xam ne nii mooy am toj. Waaye tamit da ngay laab ci li nga xam ne nii mooy am sobe, muy taharatul xabas. Taharatul xadas nag mooy yi nga xam ne nii mooy waral cangaay. Taharatul xabas mooy yi nga xam ne nii mooy waral li nga xam ne nii mooy jàpp. Bi ci des bokk na ci yi wéral julli tamit sitrul awla, maanaam da ngay muur sa awra. Awra nag, buñ ko waxee ci diggante góor ak jigéen, bu dee góor, awra mu ngi commencé fi nga xam ne nii mooy jumbu xam, dem dalee fi nga xam ne nii, jëm fi nga xam ne nii mooy bëti oomam, foofu la awray góor yam. Kon ci profité waale di waxaale ñi nga xam dañuy wàcce seeni tubay, naka sulul noonu, nañ ko bàyyi te xam ne ñu ngi génne seeni awra, te loolu islaam gërëmu ko. Bu dee jigéen, awra mu ngi comme aw léppam awra la ba mu des kanamam ak tënkam. Kon li may wax góor ñi laay wax jigéen ñi, ndax ñoom sax boo xoolee ci ñoom la gën a lañ ko gën a sàgganee, ñu leen ciy bàyyiloo xel bu baax. Bi ci mujj mooy istixbaalul xibla. Istixbaalul xibla maanaam nga jublu penku. Loolu tamit ci sàrt yi wéral julli la. Kon mu mel ni li ñu joxoon ci temps mat na. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen émission. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس.